Sam yay boyalam ñaane ñaca sidanga roga ñamonge. Eka ñay ka fa ñama ñama sam yay boyalam ñaane.
Xool Franc bu bëri bu mu doon.
Mais xeex bi c'est programmé bi ngeen di ñëw, da ngeen a programmé woon bu ngeen ñëwee di ngeen xeex ak Franc.
Non, loolu kan mooy ñëw signature di xalaat ay xeex? Dépassé leen loolu. Ah, moom muy bëgg di yëngal rek. Franc tamit di ko topp ñuy lii yooyu. Un moment donné ñoom ñaar ñëpp riposté rek, loolu kese la.
Pikine ak Parcelles, lan mooy seen problème? Non, du parce que day mel ni yeneen secteur bu ndajee jàmm am, mais yéen saa bu ngeen dajee.
Benn problème. Non, Pikine Pikine Parcelles benn la. Pikine Parcelles benn la. Waa Parcelles Pikine lañ ñëw soqali ko. Ñu noonu mbëru Parcelles leader yëpp waa Pikine leen jàngal.
Ok, foofu Pokola lu mooy ne mbiru jàmm la am daaw daaw moom jëkk na soqee ko moom instant yi soqee ko day continuer.
Loolu la. Waaw, yàlla na yàlla def loolu rek mu continuer. Ñaanal am ndam. Waaw, am ndam rek incha allah.
Ban état de forme la Ama Baldé nekk ak keroog état de forme Franc, lan nga ko gis?
Franc moom macha allah taxaw na moom. Waaw, Ama tamit gis ngeen ko, day gën a yokk rek incha allah. Waaw.
13 combats, 13 victoires yi mën naa confirmer 14 ci kanamu Ama.
Non, non, ñu ñaan yàlla, yàlla na ko yàlla Ama daan ko jël set wecc.
Bëre xeex wala xeex bëre, samp jaaga wala mi-temps, lan lañ ci xaar?
Bëree dóor la jox. Combat bi su gën a yàgg sax gën a neex, comme ñoom ay 30 secondes lañ bëgg. Ama Franc moom bëgguñu ci 30 secondes.
Est-ce que mun na yàgg?
Bon, dafa war a yàgg de, bu war a dee war nañ bëri ñaari 10.
Ñaari.
10 minutes.
Est-ce que seen bëre déggoo na ban mën a yegg foofu?
Ah, combat bu déggoon ak déggool de, waaye xam naa ne combat bu neex la daal incha allah.
Ok.
Combat fan la toll Ama Baldé?
Mooy carrière am. Moom su ko Franc daanee war a bàyyi waale sax. Ah, Franc taxaw ni amul benn mbër Pikine bu ko mën a daan. Ama ne nañ ma ko jox. Am na lu ko ci war.
Est-ce que yaa ngi sentir ak bëgg dëgg dëgg ci combat bi par rapport ak combat yi mu jógee? Bis mi ngi lay wan ne combat bi am na lu mu ko jaral.
Am na lu ko jaral moom. Ama ba mu jógee signature.